Depuis des années, état bi ngi xeex loolu, parce que léegi déggatu leen cour d'assises, léegi ay chambre criminelle ngeen di dégg. Chambre criminelle moo gën a day tax mbir mi gën a gaaw, te état politique boobu la teg. Te soo xoolee, soo demee prison, ñu ngeen fay fekk, néew na ngeen fekk fa ku def 3 at wala 4 at. Donc te longue détention yi loolu la woon, da nga doon gis ku dem yàgg foofu lool te duñ ko jugé. Donc ma amatul de, mais bareetul. Donc ñun ñi ñëpp a ngi siy góorgóorlu, état moo si jiitu, magistrat yi ñu ngi si def li ñu mën. Donc le problème est en train d'être résorbé. Pour ce qui est des conditions d'exécution de la peine, madame wax na ko léegi, état teg na ay politique pour que non seulement ñu koy dundee bañ a nekk li ñu nekkoon bu njëkk, mais ensuite dina leen bàyyi la possibilité ñu am lu ñuy tuddee ay réduction de peine. Mën nañu am réduction de peine, loolu état moo ko teg. Mën nañu am libération conditionnelle, loolu état moo ko teg. Am na sax lu bees lu état teg, mooy le bracelet électronique. Loolu yëpp pour désengorger prison yi, te ñëpp ciy jàpp. Administration pénitentiaire da ciy jàpp, tribunaux yi dañ ciy jàpp, même cour d'appel da ciy jàpp, parce que ku am réduction de peine, cour d'appel moo la ko jox. Donc loolu yëpp pour dire que nit ñi bàyyi nañ seen xel ci li xew ci prison yi. Yéen aussi li ngeen di def am na solo, parce que dina tax ñu continuer xam ne dañoo retiré wu rek ci population bi, mais nekkul ne bokkatuñ si. Ñu ngi foofu pour benn diir, mais diir boobu su jeexee dañuy delluwaat ci nit ñi. Donc période bi ñuy nekk ci prison bi nag, continuer di am interaction ak nit yi dafa baax. Te seen journée bi ni ngeen ko nar a dem, ni ngeen ko nar a def, loolu yëpp day permettre ñu xam ne ñoom ci nit ñi lañ bokk, mais dañuy delluwaat ci nit ñi aussi. Donc pour la réinsertion sociale, suñu jógee prison dañu war a delluwaat ci nit ñi, te suñ fa delloo comme ni ñu jógee woon prison, mën na des. Donc le passage bi ñuy def ci prison bi, mën nañ ko rentabiliser pour que suñ koy jógee, ñu jógee fa ak ay qualification yoo xam ne sax bi ñuy nekk en liberté amuñu ko woon. Loolu day faciliter seen réinsertion. Te soo leen demee ci prison bi, di ngeen gis ne volet boobu amal nañ ko solo, te ñu ngi ciy def li ñu war a def. Voilà, xam naa du ma mën a gudd. Wax bi du mën a gudd. Bon, lii kii bu ndaw la rek. Mais maa ngi leen di remercier vraiment ci seen activité.
Monsieur Diène, maa ngi lay ziar baax, di la jox sa cër ak sa wàccuwaay bi la Yàlla suñu borom jox. Nuyu suñu yaay madame Niang, di ko wax moom dama koy ñaanal, di ko sant, di ko ñaanal yàgg ci suñu kanam, ndax liggéey bu am solo bi muy def moom, fu mel ne moom warul manqué ci société bi. Gis nañ lu am solo li muy def depuis des années, ñu nekk di ko ànd ak moom ci prison bi. Li ñu xam lépp ci moom du xaj ci wax ji, ndax moom day gudd rek, waaye dañ koy ñaanal ñaan mu am lépp, mu yàgg ci suñu kanam, mu yàgg di ànd ak ñu bis yi. Cant gi ma koy cant mooy dafa ma permettre may jaamu Yàlla ci prison bi. Kon loolu dama ko ci war a sant ala kulli aal, ndax képp koo xam ne yaa ngi bëgg a def lu baax, ñu wala ruq boo mën a defee lu baax, loolu cant rek moo la war. Te ku ne xam ne ne prison def fa di nga am bu doon benn fay la bi ñuy am ci biti, di nga am ñaari fay, ndax dafa fekk ñoo xam ne dañ leen a pine, donte comme ni ko monsieur le juge waxee, génnewu leen ci société bi, mais yow daf leen a dab ñu pine leen, nga fekk leen fa ak lu baax, loolu da ngay am ñaari jaamu Yàlla. Kon loolu madame Niang ma leen sant bu ma permettre ma mën a dugg ci biir doon fi def lu ay social yoo xam ne yaakaar naa waa Ndiaye ñu bari xam nañ ci dara, teg nañ ci seen bët. Beneen maa leen sant yéen ñi nga xam ne ay invité ngeen toog fii ci table yi.
Association bi.
Association bi maa leen di sant.
Di sant madame Koumba Cissé, honorable Koumba Cissé, pour conseil. Maa ngi koy sant ci acte bu rafet bi mu def, ndax ku ne xam na ne moom moo habillé tey fête bi, les femmes détenues yi nekk ci biir moo leen habillé, te loolu dama ko di sant bu baax, ndax acte bu rafet la. Mais di sant suñu directeur, le DG Moustapha Guèye, parce que nous sommes derrière Moustapha Guèye. Dañ ko di sant bu baax, ndax doole bu ñu am rek moo ñu ko defal, kon dañ ko di sant bu baax. Di nuyu ñëpp daal, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp nombre de détention ñi ko am Yàlla génne leen, ñi ko am ay détention Yàlla génne leen si jàmm ak salaam. Di leen wax ne di lancer appel rek que ne prison bu fa nekk ba génn, ñun jigéen ñi ngay fekk si wàcc bi. Li may ñaan képp koo xam ne am nga mbokk bu nekk prison, wala nga am sët bu nekk prison, wala nga nekk am jàmm bu am nekk prison, bu génnee ba dellu si ñun, nañ ko téye ak suñu fukki ay loxo, ndax ñun ñoo leen mën a delluwaat ci société bi, ñoo leen mën a réinsérer waat ci biir société bi. Loolu laa moom naa leen ko lancé, mu nekk benn kii bu ma leen di lancé. Maa ngi nuyuwaat ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jërëjëf.
Soxna Ami Cissé, di nuyu yéen ñëpp ñi ma fekk fii, ñun ñëpp ñu ma bokkal jotaay, di rafetlu lii, parce que lii du tey, démb la. Chaque jour bu 8 mars bu jotee, madame Niang ak ay collaborateurs am dinañ tase, ñu waxtaan seen biir, ñun ñëpp ñu ànd dem prison. Prison moom toujours ñoom xamee nañu sax, ndax moom saa yu ma fa demee naa fa fekk soxna Ami Cissé mii, toujours maa ngi ko daan fekk sa bureau, muy koor ak yeneen ak yeneen. Su may ñëw foofu di def, di leen defal si formation, dama fa laa koy fekk chaque jour. Léegi 8 mars bi toujours bagage yeeg matelas yeeg yooyu yëpp yàgg nañ koy jël di ko yóbbu prison bi, di ko fa indi, ànd ko madame Niang ak soxna Ami Cissé ak ñeneen ak ñeneen, toujours ak yéen ñii ñooy ànd toujours dem foofu yóbbu fa don yi.
Ñëw leen, waaw, ñëw leen ci biir prison ci
Comme que nag ñun ay jigéen lañ, te 8 mars bi dañuy ànd yéen ñëpp toujours di yóbbu foofu ay don, di si waxtaan, di def sunu 8 mars foofu.
mission
Maa ngi leen di remercier yéen ñëpp. Ah, di leen bàyyi
délégation maire ñu ngi ñëw.
Ngeen ñu mën a waxtaan bu baax ci suñu biir. Merci, jërëjëf.
Madame Niang mi, ndax wax dëgg Yàlla, lu muy def lu nekk rek mu ngi gestu jigéen ñi, di leen jàppale, di leen dimbali. Te nekk prison taxul nga génn ci société bi. Mais en général bu ñu nee nit ba nga prison rek, dañ lay considérer ku jubul, wala ñu considérer la koo xamante ne waratoo bokk daal si àddina bi. Te ña fa nekk gënuñu leen, te ñu baax ñi ñëpp nag dañuy jaar prison. Suñu yaay ji nag, li muy def ni dafa sedd xolu ñëpp, ñëpp, ñëpp. Ndax Ami Cissé, yow moom du ma la gërëm, dama lay bàyyi Yàlla suñu borom, ndax li nga def si dëkk bi ñun xam nañ ko. Waaw, Yàlla mi nga xam ne moo am fay, Yàlla nañu la Yàlla fayal. Ndax jigéen bu ko dimbali rek, dimbali nga société. Te yow yéen si loolu ngeen nekk. Kon daanaka wax ji moom farankulaayu na. Di sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom ñun ñëpp rek ñu jàppoo, bokk ndey bokk baay, jàppale suñu yaay ji, te di ko ñaanal moom itam Yàlla guddal fanam, bàyyi ko suñu kanam. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Baax na.
Voilà, donc di remercier tout le monde. Di remercier également Notre-Dame bi muy école Notre-Dame bi ñu accueillir. Di remercier monsieur le curé, abbé Pierre Claver, moom mi ñu jox autorisation, jàpp faciliter ñu la tâche ba ñu mën a am accès fii. Voilà, di remercier tous les membres de l'établissement de Notre-Dame. Voilà, moo leen di gërëm rek, di wax rek ni que l'initiative nekk na acte ba nga xamante ni acte bu noble la. Ñun ku ci nekk ci ñun en tant que femme dañ ci sant Yàlla, di ko gërëm, parce que le fait que ñu def des gestes pour aider des femmes, mu nekk la nga xamante ni AFDD yàgg na di ko def. Ma yàgg di représenter AFDD dans plusieurs activités, à la télévision comme un peu partout. Di wax rek ne que du ma ne guléet. Voilà, di ñaan Yàlla rek, man je ne fais que sant Yàlla. Voilà, ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ñu ba bépp initiative rek bu ñu mën ci formuler wala programme rek, nañu Yàlla taxaw mu jaar yoon, Yàlla barkeel ñu ba ñun itam ku ci nekk dans ton coin, foo mën ci nekk, D'elle œuvrer pour ça. Donc le geste pour aller à la prison mu nekk un geste noble. Di leen gërëm, di leen sant, mère Adama, parce que yaa ñuy formé, yaa ñuy tàggat, yaa ñuy won le droit chemin bi ñu war a jaar pour mën a aider les jeunes, les femmes surtout. Donc di remercier également la dame qui est à côté, madame Cissé. Donc muy acte bu noble. Man de référence ngeen pour nous. Vous êtes des femmes leaders, donc on doit prendre exemple sur vous. Donc di saluer également votre acte, di leen bàyyi ak Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla barkeel journée bi rek. Voilà, au nom de tous les membres de l'AFDD, di leen wax un grand merci. Yàlla leen Yàlla jàppale, Yàlla également jàppale ñu ba ñun itam ñu mën a jàppale nos sœurs qui sont au niveau de la prison pour que insertion bi yomb. Awa kii wax na ko, awa Cheikh wax na ko. Donc le fait d'entrer à la prison du nu mu tudd, mënuñu ko ne c'est quelque chose de mauvais, non, nattu la rek. Chacun peut y aller. Donc dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla jàppale ñu, voilà, di accompagner, ñu mën a accompagner suñu sœurs yi nga xamante ni ñoo fa nekk, ba bu ko defee bu ñu génnee ñu am une insertion facile. Voilà, merci beaucoup à tout le monde, jërëjëf.
Ñu leen di ñaanal jàmm, ñaan Yàlla ñu fekk waat koy at yu bari, kenn bañ a manqué. Di ñaanal ñëpp nag. Waaw, comme tey jii rek femme bi li mu wax ne foofu la ñuy fi mu daaneel, foofu la ñuy njëkkee, ndax da ngay gis ku génn prison da ngay abandonné. Bu ko defee Yàlla mën naa def nga dem ba defaat leneen sax, te nattu la rek.
Ah, dangaa jaawale.
Kenn jomb, kenn jomb ci kenn, ndax ñun ñi nekk ci biti du sunu njàmbaar, du sunu jub, ñoom ñee nekk ci biir, ah, nattu bi Yàlla dogal la rek. Kon nag loolu ñoo ngi leen ñaan Yàlla, koo xam ne am nga mbokk moo xam ne dafa nekk si biir, bu génne na ko accueillir, dalal ko, dalal xel. Beneen bi ci des, mère Adama moom dañ koy ñaanal Yàlla, ndax li muy def da koy def ngir Yàlla rek, ndax jëlale naa sax prison ba même si biti noonu Yàlla dina boole ñu nekk bokk daayira, mu nekk suñu président. Waaye mère Adama ko baax la, ñun xale yëpp dañoo jël teg ñu sa kaw. Mère Adama nag lim daayira dañu jóg sax di ñibbi, mu ne bu leen dox de, jékkati posetam tijji dina jox ay paas. Dañ koy ñaanal Yàlla ci kàttanu Yàlla, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mère Adama, yàlla na la Yàlla defal jàmm ci kàttanu Yàlla. Ñaanal sa secrétaire soxna ak madame Cissé, mais nga xam ne doomu sëñ Mor Mbaye Cissé di def lu baax. Waaw, waaye nag ñu ngi koy ñaanal ci Yàlla rek, Yàlla na man di gën a yokk ci barke Seydina Muhammad. Mère Adama, merci, merci, yàlla na Yàlla defal jàmm.
Yàlla def nag ñuy def objectif spécifique global boo xam ni kii boo xam ni général yoo xam ni muy droit des femmes, accès à la terre, santé, donc agriculture, lépp ñu ngi ci biir. Mais nag dañ ci jël benn objectif spécifique muy maanaam les vulnérabilités, couches vulnérables, rawatina les femmes qui vivent en milieu carcéral ak aussi les femmes qui vivent avec un handicap. Waaye tey moom, macha Allah, ñi nga xam ne dañu am habitude, mën naa ni ça fait plus de des décennies ñuy ñëw fii di ànd ak ñoom, parce que dañoo xam ne nag ñoom dañoo bokk ci société bi. Ñu ñëwoon rek comme d'habitude ànd ak ñoom commémorer la journée du 8 mars, parce que tamit am na ci ñoo xam ni daaw ñu ngi ci biti, ren mu fekk leen fi. Am na ñoo xam ni ren ñu ngi ci biti, ren daaw ñu ngi fii, mais ren ñu ngi fi. Kon pour vous dire simplement rek, dama ni 8 mars jigéen ñëpp la, parce que lan la? Àq ak yelleefu jigéen ñi, loolu la ñuy màggal. Ah, te kon yaakaar naa ne loolu aussi, te ñoom malgré que ñi ngi en détention, mais seen àq ak yelleef ci au niveau des prisons dañ leen ci sauvegarder bu baax a baax a baax, parce que aussi texte yi, décret yi moo leen ko may. Ba aussi ce matin dañu dem ànd ak le juge de l'application des peines, parce que aussi Yàlla dafa def ñun waa tribunal lañu, ak tamit ma jaaroon fii di fi liggéey, nekk assistante sociale, nekk chef service socio éducatif. Ñu gis longue détention yi ñëpp di ko décrier, te l'État di ci def liggéey bu mucc ayib. Loolu nag ñu ne tey dafay war tey ñu sensibiliser ko. Monsieur le juge de l'application des peines ñëw, ñu ngi woon tey au niveau de la paroisse Notre-Dame de Victoire. Ñun foofu la ñu defee sunu panel, mu ñëw waxtaan saafonteeg jigéen ñi, xam ni dëgg la, décret bi mayee na ko, mais ñoom ñoo ngi ci buubu ba léegi, ba jigéen ñi daanaka ñu bari dootuñu yàggati.
Waaw, ñun nag dañoo bi ñu ñëwee, comme dañu fi xam d'abord li ma wax, habillé nañ leen, mais ci habillé bi tamit dañ ciy sant madame Koumba Cissé, muy au Conseil des collectivités territoriales. Moom jàppale nañu ci bu baax a baax, moo habillé femmes yi, jox nañu loo ñu dans un premier temps ñu jox leen ko. Ah, léegi nag ñun suñu association, ñun tamit ak suñuy cotisation, ñu jënd ñun tamit suñu, boo gisee uniforme yi niroowul, ñun tam ñu jënd ko. Ñu bari sax dañoo dem, mais ñëpp soloon nañu. Kon ba pare aussi ñu xam ni ah, pour ñu toog ak ñoom, saafonte ak ñoom dafay am solo, ñu contribuer ci menu carcéral bi, jàppale leen. Donc ñu def togg bu am solo comme d'habitude, ñu daal di nag pare indil leen nag ay kit d'hygiène. Kit d'hygiène yi nag ren dañu def innovation boo xam ni ñu def individuellement, nombre bu fi nekk ñu jox la sa kit. Surveillante de prison yi aussi, ñoom tamit ci 8 mars bi la ñu bokk, ñoom tam ñu jox leen. Kon yaakaar na ni ñoom tamit, ñun ñu ngi ko xeeb sax, waaye ñoom dañ ko rafetlu, dañ ko rafetlu lool lool. Recevoir ñu, pareeguñu sax, dañu bëgg a ñu ngi dem bëgg a toog ak ñun, ànd ak ñun. Ñu ngi woon ci biir ak pensionnaires yi, ñu doon saafonte ak ñoom. Bu ñu paree dañuy delluwaat ci biir, ànd ak ñoom, kafre, lekk, fecc.